واجهتني منى تديم بهيجا بكتاب به أكون لهيجا. أكرمتني آي الكتاب كريما عند من لي يقود فضلا سروجا. نفع ذكري من الكريم أتاني ذا مكوز ولا أروم خروجا. نفع ذكر الإله حات جنابي ذا مكوز وقد حويت برو.
Billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. In alhamdulillahi taala naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaxfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyiaati acmaalina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin wa sallim tasliman kasira. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi lislaam te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen ñuy seetaan fi ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñoo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di baal ñëpp àq, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk muy Cheikh Ramadan al Mubarak. Di ñaan suñu borom mu nangul ñu ci suñuy jaamu yépp, waaye di ko sant moom borom bi subhanahu wa taala, di julli ci sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal suñu jëwriñ, suñu yaakaar Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaati, di ñaanal a Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir, sunu borom dolli ko yàggal waaye dolli ko wéral ba naal yi mu am ak yéene yi mu mën koo sottal ci sagoom, waaye nun taalibe nu maase ànd ko moom. Di ko ñaanal njabootuk sëriñ bi yëpp ak fu ñu mën a nekk, waaye di ko ñaanal kilifay lislaam yëpp itam ak fu ñu mën a nekk. Mbokk yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Mouhamed Diop moo dellu seeti ci jotaay yi nga xam ne baaxoon na ko ànd ak yéen muy tàkkusaanu fulk. Di leen ziyaare bu baax a baax ci ni ngeen koy toppe nag, di ñaan suñu borom mu defal ci dégg ak topp itam. Joxoon nañ leen dig boo xamante ne nii dañ ko bëgg a matal. Ñoo leen waxoon ne bu ñu ñëwee dénkaan bi nga xam ne moom lañ junjoon doon ko waxtaane ak yéen démb, moom la ñuy sofaat suñuy kàddu, te mooy nu ñu war a dunde suñu weer wi, suñu weer wi nuñ ko war a dundale, nan lañu war a dunde ci biiram, waaye nuñ ko war a dundale. Loolu lañ joxoon ak bokk yi dig daje ne bu ñëwee ci la ñuy sofaat suñuy kàddu. Bokk na ci ndénkaan yooyu weeru jàng Alxuraan la, comme ni nga xam ne foofu laa ko tëjee woon. Weeru jàng Alxuraan la, ndax Alxuraan ci weeru koor la wàcc, te ab jullit ay loxoom wërta teg Alxuraan, mooy daa war di jël Alxuraan lu bari di ko jàng. Ab jullit daal warut di gëj di laal Alxuraan, warut di gëj di laal Alxuraan, da ko war di jàng lu baree baree bari. Te njàngum Alxuraan nag ñu bari dañ ko yóbbu foo xam ne àggu fa, mooy ku ci nekk sa kemtalaay kàttan ngay jàngee Alxuraan. Tey ku mën a jël kaamil bi yëpp mu di ko jàng na ko def, koo xam ne mënut kaamil waaye mën na ca lu takku na ko def, koo xam ne ay saar la ca man, lu saar yee gàtt gàtt, lu saar yee néew néew, bu mu tax mu yaakaar ne moom jàng Alxuraan waru ko. Tey donte ne wenn saar la, donte ne faatiya la sax, bu duñ diglee njàngum Alxuraan, sa faatiya joojee dee ko jàngub lim, boo mënee lixlaasi boole ca, boo mënee naasi boole ca, boo mënee falaxi boole ca, boo mënee leneen boole ca. Waaw, loolu mooy doon sa mbir, waaye loolu moo doon saw sas segam yow sa alliwoo soriwul ci Alxuraan. Te bokk yi, Alxuraan ak koor xam ngeen ne dañuy ram mu ëllëg yomal xiyaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yomal xiyaama koor day ñëw, bis bu ñëwee Seen ab jaam boo xam ne da daa woor dem ba ci suñu borom subhaanahu wa taala ne ko jaam bii moom rus ma ci, jaam bii tinu ma ci, dama bëgg nga jéggal ko ay rëcc-rëccam ndax mu dem àjjana. Su ko defee suñu borom daal di nangul koor li mu ko dagaan, ràmmal ko jëmm jooju, jëmm jooju daal di texe, daal di dem àjjana. Kon koor a ko dugal àjjana. Waaye Alxuraan itam noonu lay ràmmee, ndax koor buy ràmm moom lu ne dana ko wax, yow suñu borom rusuma ci rek moom koor laataa muy ñëw ci Alxuraan. Maa ngi nii, maa ko tere woon ay bànneexam, maa ko tere woon lekk, maa ko tere woon naan, yépp mu bàyyi ko. Kon nag rusuma ci, kon nag tiñ ma ci. Suñu borom daal di ko ci rus, daal di ko ciy tiñ, daal di koy jéggal mu dem àjjana. Waaye Alxuraan itam day ñëw ne yow suñu borom, kii day rus ma ci, kii day tiñ ma ci, ndax kii kat man mii maa ko yàqaloon ay nelawam ci guddi gi, ay nelawam moom maa ko yàqaloon. Ndax xool leen bokk yi waxtu wi ñu naafi la, buñ jullee tamit ba pare dog suñu dog mu xaw a guddi, gee jot, su gee jotee ñu nodd, nga xam ne am na ñoo xam ne sax naam daanañ teel a tëdd, waaye gis nga naafila gi waxtu wi ñu koy def, te bu dikkee taxawaay day yàgg lool, fukki rakk yoo xamante ni lañ cey tari ci Alxuraan bari na lool, pare daal di safa, daal di witar. Léegi taxawaay yooyu nga xam ne léeg-léeg da ngay gëmmentu lu jiitu nga koy def, léeg-léeg soo ko defee ba pare sax boo àggee njariñ doo ko am. Yooyu yëpp moo tax Alxuraan danaan yow suñu borom, kii day man maa ko xañoon ay nelaw yu guddeem, kon nag maa ngi lay ñaan nga tiñu ma ci, maa ngi lay ñaan nga rus ma ci, waaye maa ngi lay ñaan nga ràmmal ma ko. Bu ko defee suñu borom daal di koy rus, daal di koy tiñ, daal di koy ràmm. Kon loolu daa bokk ci ngëneel yi. Jàng Alxuraan moom amul pertement, jàng Alxuraan moom amul pertement. Wax nañ ne imaamu Malik rahimahullah, saa boo xamee ne weeru koor wi ñëw na, xadis yamu daa gëstu ak boroom xam-xam yu bari yam daan dajal daan waxtaan ak ñoom, da koy wàññi, daal di farewoo jàng Alxuraan, daal di farewoo jàng Alxuraan yu baree baree bari da cay daal di taxawandi féetewoo jàng Alxuraan. Ndax lan? Xam na ne weeru koor moom weeru Alxuraan la, loo ca mën a def, loo ca mën a jàng, jàng ci Alxuraan mi nga xam ne ci la wàccoon moo ko ëpp solo. Te noonu itam la ko Sëriñ Tuubaa daa dunde. Xam ngeen ne sëriñ bi naka jekk da daa dundal Alxuraan fu mu toll, di ko dundal fu mu nekk, di ko bind, di ko bindulu, di ko jàng, di ko jàngulu, di waxtaane maanaay Alxuraan, di waxtaane maanaay Alxuraan, di ko leeralal taalibe yi ak la ci suñu borom nam. Ba am na weeru koor woo xam ne binduloo na mag ñi kaamil boo xam ne kaamil bu yéeme la, ndax kaamil bu 3 fan loola sëriñ bi binduloo na ko mag ñi ci weeru koor. Kon loolu day wane ba tey wàccuwaay bi nga xam ne sëriñ bi moom la joxoon weeru koor. Boo demee ci Irwaa u Nadim, sëñ Mat Lamin ma ngi ko fay tudd, nee na sëriñ bi daa bàyyi bañ na tey la 26 fan ci weeru koor, mu daal di ñëw ak ay këyit yu takku, fekk mag ñi toog. Mu ne leen: xam ngeen lu ma yore? Ñu ne ko Mbàkke, li de ay këyit la. Ndax xam ngeen lu ma ci bëgg? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne damaa bëgg bala ngeen ne ma taafeer weeru korite waa ngi nii, ngeen ne ma kaamil baa ngi nii, ndax da ngeen ko def? Nee na ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu jox ñu këyit yi, ñu séddoo suñu biir. Bañ séddoowee daal di dem jublu ca. Am koo xam ne dañ koy jox këyit yoo xam ne war naa ma di bind ñaari isib, su bindee du ko maas, ab nawleem la koy jox mu maasal ko ko. Nga gis koo xam ne ñaari isib yi mu jël moo koy bind, moo koy maasal boppam. Ñu séddoo ko daal, daal di dem jublu ca liggéey ba. Waaye ba ñu demee ca 29 fan ba, mooy ca seenu bu njëkk ba, ca seenu bu njëkk ba ca lañ ñëw, seenu bu njëkk ba ca lañ ñëw. Ba ñu ñëwee indi kaamil bi, mu doon kaamil boo xam ne niñ ko bindee dafa yéeme, ndax yow boo ko xoolee nga naan benn loxo moo ko bind te mbooloo ko bind, waaye yéeme la def. Ba soo ko xoolee tey ku ci nekk bi nga bindee xam nga sa morom fan ngay taxaw, ndax sa morom bu dikkee bu indee ay kayitam mu mën caa sofe yëpp. Mu daal di yéeme. Bi ndikkee ñu jox ko sëriñ bi, Sëriñ bi jël ko daal di sant Yàlla ne alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ne leen waaw, ba àdduna sosoo ba léegi ndax mos ngeen a gis ku bind ab kaamil ci 3 fan wala mu bind lu ko? Ñu ne ko déedéet, déedéet Mbàkke. Mënu leen ko ne alhamdulilah, nañ sant Yàlla ndax inni laa utii'u amala amilin minkum, man kenn du ma defal lu baax di ko rëccu, du ma sànk jëfi kenn ci yéen, du ma sànk jëfi kenn ci yéen, man li ngeen ma liggéeyal du ngeen ko rëccu. Loolu ba tey day wane sëriñ bi fa mu tegoon weeru koor ak wàccuwaay bi nga xamante ni moom la ko joxe woon. Ba tey ci Alxuraan ni mu mel ci weeru koor, wax nañ ne weeru koor bu jotee Jibril alayhi salaam dadaa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su ko defee ñuy durus Alxuraan ak di ko nafar. Loolu day wane wàccuwaay Jibril weeru koor wane dadaa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su ko defee bu dikkee ñuy nafal Alxuraan ak di ko durus, loolu ba tey day dellu ci wàccuwaay bi. Xam ngeen ne ci weeru koor tam yéen saa salaam da ci daa def li'tikaaf, da ci daan def li'tikaaf te mooy fukki fan yi mujj ci weeru koor, da ci daa bàyyi xel bu baax a baax a baax, da ci daa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo tax guddi dundal def li'tikaaf waaye dundal guddi Laylatul Qadr lu am solo la ci taalibe bi, waaye lu am solo la ci ku bëgg, ki bëgg lu baax, lu ama ama am solo la. Moo tax kon yow mi nga xam ne dangaa bëgg lu baax, góor-góorlul soo mënee def li'tikaaf ci weeru koor nga def ko ci fukki fan yi mujj, waaye na nga dundal guddi Laylatul Qadr loo mën dundal ko guddi Laylatul Qadr. Waaw, ndax guddi goo xam ne suñu borom da koo fonk fonk ba nga xam ne àgg na di àddunaan laylatul qadri xayru min alf shahr, guddi Laylatul Qadr moo gën junniy weer, junniy weer yoo xam ne nit ki jaamu na ci suñu borom ba suñu borom nangul ko jaamu gi. Loolu li muy baax baax, li muy rëy rëy, màggal guddi Laylatul Qadr moo ko gën a rëy, waaye moo ko gën a baax te moo ko ëpp solo. Loolu su ko waxee day doon loo xamante ni mat naa taxaw seetloo, mat naa bàyyi xel, ndax junniy weer bokk yi dul ndaw, junniy weer mooy tolloog 83 at yu teg ñetti weer, 83 at yu teg ñetti weer mooy dëppoo ak junniy weer. Te waxul ne ñoo yem, waaye dane moo gën. Tey nit ki dund 83 at yu teg ñetti weer jaamu Yàlla, suñu borom nangul ko njaam googu, li muy baax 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 yépp, màggal guddi gi nga xamante ni moo di guddi Laylatul Qadr moo ko gën a baax. Kon loolu ñu ngi koy soññ ku nekk, su ko defee ñu waajal guddi googu bàyyi ko xel. Ba tey ci ndénkaan yi nga xam ne moom la ñuy dénkaane ci weer wi nga xam ne ñu ngi ci biiram ngir gën ko mën a bàyyi xel, tudd Yàlla. Nañ góorgóorlu ci tudd Yàlla, waaye nañ góorgóorlu ci ñaan, rawatina tudd Yàlla yi nga xam ne dañ koo tënk ne la da ngay wax nangam barab sàngam nga yem, wala yi nga xam ne amul àpp da ngay wax a wax ba mu soob la, loolu ñu góorgóorlu ci toroxlu, waaye delloo suñu bopp ci borom bi subhaanahu wa taala, profité ci waxtu yi nga xam ne waxtu ñaan la, bépp barab buñ ne la barabu ñaan la, su ko defee ñu góorgóorlu ci di ca ñaan bu baax a baax a baax. Barabu ñaan yi ñu bàyyi ko xel bu baax. Te bokk na ci, xam ngeen ne weeru koor même tey am na ci boo xam ne jàll na, te mooy buñ ne laa weer wi feeñ na sax barabu ñaan la. Te aw weer moom saa boo ko taafeeree rek da ngaa war a ñaan, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defe. Weer wu mu gis ñu ne taafeer weer waa ngee daana jàng ñaan goo xam ne da ko daa ñaane: allahuma ahiluhu alayna bil yumni wal imaani wa salaamati wal islaami rabbi wa rabbuka allah. Daana jàng ñaan googu ci terutel weer, saa bu gisee weer, waaye saa bu séentee weer ba gis ko, ñaan googu la daa jàng moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam xam ngeen ne waxtu dog itam waxtu ñaan la. Jullit bi woor na ba bañ na dog jot na, barabu ñaan ubbeeku na ci moom, barabu ñaan ubbeeku na ci moom. Mën na ñaan yitteem, waaye mën na ñaan bépp aajo bu mu bëgg, mën na ñaan Yàlla dàqal ko lépp loo xam ne lu mu ragal la. Foofu waxtu ñaan la. Ñun saa salaam daan ñaan saa bu wooree ba koor gi jeex, am na ñaan gu mu daa jàng: dhahaba samau wa batalatil uruqa wa sabatal ajru insha allah. Ibnu Omar wax nañ ne moom bu wooraan ba dog jot da daan wax ne allahuma inni asaluka bi rahmatika lati wasiat kulla shay'in. Te noonee ma ko tuddee itam, tudd Ibnu Omar, tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaan yi mu daa ñaan, loolu day tegtal ne ko ndekete daal waxtu dog waxtu ñaan la. Te sëriñ bi defoon na ci ay bayit yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, waaye yu mat a jàng la ci ko ko man. Saa bu waxtu dog jotee nga jàng bayit yooyu, bu fekkee suñ borom dogal na nga Mu jàppandi ci yow. Te bayit ya mooy xamdan liman aanani fa sumtu wa zaqali risqan bihi aftartu falixfiran jamia ma qaddamtu yaa gafira zambi wa ma axartu wa kullama asrartu aw jahiltu wa kullama asrartu aw a'lantu wa kullama alimtu aw jahiltu. Fa laka wahdaka ilahi anta ilahi la ilaha illa anta xini azabaka almujalla yowma alqiyamati bi jaahil Mustafa wa salliyan alayhi suma sarrifa. Muy ay bayit yu am solo yoo xam ne mi ngi aju ci jaam bi sant boroomam gannaaw ba mu ko digalee koor mu woor, waaye may ko ay xéewal yu mu doge. Kon dana jaadu mu sant suñu borom ci koor gi, waaye sant ko ci xéewal yi nga xam ne moom la ko defal ngir mu waaj koo doge. Loolu bokk na ci ndénkaan li. Ba tey bokk na ci ndénkaan li bokk yi, ñu moytandiku def bàkkaar ci weeru koor, te buñ ci xeeb benn bàkkaar nag, buñ ci xeeb benn bàkkaar, rawat na yi ndaw sax nañ ko xeeb, nañ ko moytu bu baax, nañ ko moytu bu baax, ndax nee nañ fi ne def bàkkaar ci beneen weer moo gën a sedd, moo gën a woyof, moo gën a néew doole nga def ko ci weeru koor. Weeru koor ni ñuy fule yu baax yi noonu la ñuy fule safaan yi. Tey ku def lu baax dañ la koy fulal ba mu bari lool, waaye ku defub safaan itam safaan ba tam day doon safaan bu doy waar boo xam ne moo gën a garaaw nga defoon ko ci beneen weer. Kon nañ moytu bu baax a baax a baax def safaan ci li nga xamante ni moo di weeru koor. Bu ko defee itam ñuy moytu lépp loo xam ne day yàq suñu koor, ndax xam nga koor lu baree bari ci nun dañoo jàpp ne rek bu njël jotee daal jógal nga xadd, soo xaddee jeex na, bul fexeel ba sa gémmiñ dara bu mu ci dugg, bu mu doon ak lekk, bu mu doon ak naan, bu dog jotee am nga koor. Te fekk ne dafa amaat yeneen sew-sew yoo xam ne mi ngi ci biir koor, te mooy da ngay sàmm say cër, da ngay sàmm say cër, cër yépp day sàmm. Fa sawmu an yasuuma kulla udwi, koor daal mooy cër yépp day woor, an yasuuma kulla udwi, cër yépp ay woor nga door a am koor. Te mooy nopp yi day woor, ay caaxaan doo ko déglu, bët yi day woor, doo xool ay caaxaan. Waaye naka noonu tànk yi sax day woor, barab bu ñuy defee caaxaan ba ñu di ko fa wax, doo sol saw daal ngir jëm ca barab boobee. Sab xol sax day woor, sañoo toog di xalaat aw ñaawteef. Kon koor cër yëpp dañuy woor. Ba ci télévision yi tey nit ki du woor di ci seetaan ay programme yoo xam ne programme yi caaxaan la, wala moo xam ci ay vidéo la, wala Facebook wala même internet bi sax, yooyu aji woor ji day moytu yooyu noonu. Ngir lan? Ku woor sa cër yëpp day woor, te mën nga gis loo xam ne jombul mën na sikkal sa koor. Moo tax yooyu jullit bi daf koy moytu, ndax yoonu àdduna ni mu amee ñoo xam ne dañuy agressé waate, yoonu suñu borom noonu la amee ñoo xam ne dañuy agressé waate, ba ku faxoon ngir dem ci suñu borom ñu kar la, gàllankoor la. Fen dafa am yoo xam ne dañuy gàllankooraate, waaye taxaw ci yoonu Yàlla ngir gàllankoor, comme ni nga xam ñi nga xamee ne dafa am ay samba boo yoo xam ne dañoo taxaw ci yoonu àdduna ba boo doon dem rek daanaka boo wéetee rek jombut mën nañ laa jéemal. Noonu la amee ñoo xam ne tam dañoo taxaw te temm ci yoonu Yàlla ne kenn du jàll ak di gàllankooraate. Yàlla dafa taxaw temm ngir woote ñu dugg àjjana, ngir bëgg ñëpp dugg àjjana. Seytaane taxaw temm ngir woo nit ñi ñu jëm sawara. Kon ñaari mbir yooyu ñoo am. Ulaika yad'una ila neer wallahu yad'u ila aljannati wal maxfirati bi iznihi. Yàlla daal mi ngi woo nit ñi pour ñu dem àjjana, waaye seytaane taxaw temm ne moom day gurgur nit ñi jëmaleen sawara. Moo tax suñu borom ne kon bul topp koo xam ne damaa sakk ab xolam ba mu dëdd lu baax, dëddu ak njub, topp bànneexu bakkanam ba ay mbiram jéggi dayoo, kooku moom bu ko topp. Wala tuti man axfalna qalbahu an dhikrina wa tabaa hawaahu wa kaana amruhu furuta. Kon kooku moom bu ko topp, koo xam ne ay mbiram dafa jéggi dayoo ndax ab xolam lañu sakk, kooku bu ko topp. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ci ñooñu nga xam ne dañuy gàllankooraate. Wallahu yuridu an yatuuba alaykum wa yuridu allazina yattabi'una shahawaati an tamilu maylan azima. Yàlla li mu bëgg mooy ñu tàllal suñu loxo tuub dellu ci moom mu jéggal ñu. Waaye am na ay noon yoo xam ne ñu ngi taxaw temm ngir ni ñu mën a fàbbee ba duñu tuub suñuy bàkkaar ba faatuwaale ko, su ko defee musiba di ñu ñeel. Kon Yàlla mi ngi ñuy soññ, mi ngi ñuy bàyyiloo xel. Léegi nag programme boo xam ne moo gën a am solo ci aji woor ji, mu jël ko def ko programme am, su ko defee suñu borom dimbale ko. Bokk na ci fexee néewal ay waxam ci lu amul njariñ. Tey daal fexeel ba boo wooree say wax su baree na doon wax joo xam ne dafa jëm ci tudd Yàlla, na doon wax jëm ci jàng Alxuraan, Na doon wax ju jëm ci jàng xasaayit, waaye lu dul loolu say kàddu na néew. Wax ju baax mbaa tudd Yàlla mbaa jàng Alxuraan mbaa jàng xasida, lu dul loolu say wax moom noppee ko gën ci loo xam ne aji woor ji war na koo xam, war na ko bàyyi xel. Ñaareel bi, xër lool di toog ci barab yi nga xam ne dañ fay waxe lu baax wala di nekk ci jàkka yi di tudd Yàlla, loolu moom mooy li ci ëpp solo. Kon fexe soo munut, bu la ko sa jot mayut, bu la ko sa jotoon mayoon nag, daanaka dëkkee jàkka yi sax day ëpp solo di fa gëj a dugg, ngir lan boo fa toogee dana am leneen loo yëg, waaye sab xol leneen moo cay nekk. Wala ngay dem di dàkk barab yi nga xam ne dañ fay waxe lu baax, loolu ba tey bokk na ci programme boo xam ne nit ki war na ko jël def ko muy programme weeru kooram. Waaye ñetteel bi mooy bari di saraxe lu baree bari nag, ndax saraxe baax na lool, waaye weeru koor saraxe ci moo gën. Saraxe ci weer wu nekk lu baax a baax a baax la, waaye bu dee weeru koor moo gën, moo ëpp solo. Rawatina jox aji woor dara, joxe ndogu. Bu ñu ne joxe ndogu nag, tur bi moo tax nit ñi dañ koy réyal, waaye tey ku yëkkati woon ab tàndarma rek jox ko sa mbokkum jullit ngir mu doge ko, loolu da nga amub yool. Lu mu ko gën a ëpp nag gën a baax. Bu dee xéewal yu takku nga waajal jox ko ko itam, yoo xam ne dana ko suur mbaa dana ko suur moo ko njabootam, su boobaa mu gën a baax. Te yonent saa sallam nee na képp ku woor nga jox ko lu mu doge, moom mi woor yool bi mu am, yow mi ko jox ndogu danga ko am, te suñ borom jëlut ab yoolam di la ko jox. Suñ borom bu programme woon ni diw mi woor na danaa ko fay 10 tuyaaba, nga jël ndogu jox ko ko, yow mi ko jox ndogu da nga am 10 tuyaaba, mu am 10 tuyaaba. Nga xam ne yow boo wooree nag joxe ndogu, su boobaa da nga yow bisub keroog jàppal ne am nga ñaari koor, ndax c'est comme ki nga dogal jox nañ yool bi mu am ci kooram da nga ko am yow mi ko jox ba noppi te woor, suñ borom bu nangoo sa koor bis boobu jàppal ne am nga ñaari koor. Moo tax saraxe ji weeru koor baax lool, waaye am solo, doon loo xam ne jullit bu nekk war na cee góorgóorlu. Naka noonu tam bokk na ci li mat a bàyyi xel mooy bañ a bari lekk gu baree bari ci weeru koor, ndax day tax suñuy cër tayal ba duñ mën a jaamu Yàlla. Bu dog jotee daal luñ mën a jëfandikoo ci ñam mu yem ak naan nañ ko def. Bu fekkee dañoo bëgg a xewlu dëgg-dëgg ba suur, nañ bàyyi ba def li ñu war a def yépp, naafila ba pare, ba wóor ñu ne fi ne daanaka moom mbooleem yi ñu war ci suñu xeeti jaamu Yàlla àgg na, ñu mën a jël suñu temps door a ndogu la ñu bëgg a ndogu sax, su mënta ñàkk mënta ñàkk loolaa ca tane. Waaye boo ko defee ci diggante ba rek dana la yàqal sa naafila, dana la yàqal lu bare bari lu baax loo xam ne danga ko naroon taxawe ci guddi gi ci ay xeetu naafila. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ak itam waxtu xadd itam kazalika nañu bàyyi xel jëfandikoo ñam wu yam, bu ñuy naan ndox daal di naan bu fekkee jàppandi na. Koo xam ne xëdd da koy sonal, même bu naanee ndox sax baax na, dina am yool bi, ndax xadd dafa am solo, dafa am barke. Yéen saa sax ne xadd leen na xadd barke da cee nekk. Barke boobu nag tekkiwul ne tey ku lekkul ba suur amuloo ko, waaye mi ngi aju ci rek mos dara. Fi ne léeg-léeg nga dégg ko naan man mënumaa xadd, man daal ma jógee damay naan ndox, kooku xadd na di, comme dara dugg na sa gémmiñ rek baax na, na dara dugg sa gémmiñ rek, loolu la ñu wax. Bu dee ndox la baax na, bu dee ñam la baax na. Donte ne tàndar ñetti tàndar ma ngay jël, yow moom nga mën a jëfandikoo fajar gi, boo ko jëfandikoo jeex na, daal di gàllax ni ko wala nga naan ndox sax baax na, kon na dara dugg sa gémmiñ. Waaye comme nag jàpp ne waxtu xadd la, naa profité lekk ba suur, ndax su ko defee mën naa am bëccëg bi yëpp duma ci xiif, loolu dafa wuteeg sunna. Kon na ngay jëfandikoo lu yem rek, su ko defee nga oyof, mu mën laa téye waaye mën laa dëgëral ci bëccëg weeru koor bi yëpp. Ak itam di moytu nelaw yu bari ci bëccëgu weeru koor. War ne dangaa war daanaka bëccëg bi nga nelaw ko ba mu jeex, yooyu taxul mu gën, ndax lu baree bari daf lay raw. Waaye am na jamono boo xam ne nag taamu nañ ko ci nelaw, moom sunna la, comme diggante tisbaar daanaka nga woor nii toog bi nga jëlee tisbaar ba àggal, boo ma nee mos foofu as nelaw baax na ci, ndax loolu daa bokk ci sunna weeru koor ak lu dul weeru koor a ci am nelaw waxtu woowu yenn saa salaam da ko daa digle. Te xayalu fa inna seytaane laa yaxiilu, waxtu woowu dee leen ko tëdd di mos as nelaw tuuti, ndax seytaane heure boobu du ko nelaw. Fi ni waxtu yi ñu toll nii seytaane bokkul ci waxtu muy nelaw fi. Waaw, seytaane nelawut waxtu wi, mi ngi wër ak a taxawaalu. Moo waral léeg-léeg ngeen dégg aada yi ñu naan heure sàngam boo koy dox da ngay jommi, ndax seytaane heure bi du ko nelaw, daanaka ak njolloor la, ci digg àll bi lay nekk di dem, tey dox dajeeg moom day daal di jàpp ni. Moo tax ñu sunna nag ne su ngeen añee pare tëdd leen, daanaka tëdd leen ba mu xaw a di laal ay côté 3 heures yooyu tuuti, tombek seytaane mën a dem fa muy dem ba wàññeeku, ndax waxtu wi moom waxtu njolloor moom day génn, te bokk na ci sunna nag nit ki tëdd di ko nelaw. Waaw, te loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax Sëñ Abdou Khadre Mbacké rahmatullahi alayhi da ko daa dund bu baax. Wax nañ ne saa bu xéwlu ba àggal, mooy bu añee ba noppi, même su gëmmentuwul sax dana tëdd tëddul, Ne damay def sunna si. Même bu gëmmentuwul sax da nga gis mu tëdd tëdd ab diir daal di jóg ne sunna si laa doon def, ndax moom ku ne xam na ko ci dund sunna, te loolu daa bokk ci sunna, da cee bokk bu baax a baax, da ko daa sàmmante bu baax a baax a baax. Te ab julit rawatina ab taalibe daa war a góorgóorlu ci sunna. Te boo tisoolee rek ne patt mu ne la waxal li nga war a wax, waxal alhamdulillahi rabbil alamin. Yooyu ay sew sew la yoo xam ne julit bi war na cee góorgóorlu lu baax. Booy dugg toilette li ngay wax, sooy génn li ngay wax, sooy dugg jàkka li ngay wax, sooy génn li ngay wax, sooy génn sa kër li ngay wax, booy dugg ci marché li ngay wax, lépp looy def daal islaam wutal na la baat yu gàtt yoo xam ne moom nga war a wax, mu doon loo xam ne daf lay sàmm ca loolee nga doon def, wala loolee nga doon bëgg a dugg, wala loolee nga doon bëgg a génn. Kon loolu mat naa bàyyi xel, moo tax ñu ci soññee te xam ne ab noflaay fi ne ab jullit moom bu mu seenu ab noflaay fi ci àdduna, ab jullit moom àjjana rek lay noppaloo, waaye fii ci àdduna moom du barabu noflukaay, fii du barabu noflukaay. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ne àdduna ay tool la, dañ fay liggéey si, te gannaaw tool yi nag dañuy fayeeku ci, te ku la fa ëppale daf laa gënoon a liggéey. Kon nañu góorgóorlu lu baax a baax a baax, gën a feddali suñu laxasaay, te xam ne weeru koor ñëw na, weeru xéewal la, léegi tey mu dem ñu fàtte ko woon. Kon nañ profité ba su demee dem aw yoonam, yóbbaaleel ñu suñuy coono, ba pare bàyyil ñu suñu tuyaaba, waaye bàyyil ñu yu baax ak ay yiw. Kon mbokk yi ñu ngi jégg lu baax a baax ci jotaayu tey bi, foofu la ñu yemale suñu kàddu ndax waxtu wi daa jotati. Su ko defee di leen balu ak di balu ñëpp ak di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm incha allah ci jotaay yi, di balu ak ñëpp, di bal ñëpp ak wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
واجهتني منى تديم بهيجا بكتاب به أكون لهيجا. أكرمتني آي الكتاب كريما عند من لي يقود فضلا سروجا. نفع ذكري من الكريم أتاني ذا مكوس ولا أروم خروجا. نفع ذكر الإله حات جنة.